Docteur Khadim Ngom. Docteur, ñi ngi lay nuyu, di jégalu li nga yàgg ci ligne bi.
Ñoo ngi lay fay, Abdoulaye Der, ñoo ngi lay nuyu.
Alors, ñu am mbégte ànd ak yow. Dafa yamook li xew Tiwaawan. Yéen ngeen nekk bitim réew di ay docteur, mais aussi ñu nekk fii ci réew mi, ngeen fexe ba lëkkaloo am xët bu ngeen bind ngir gën a ñoŋal système de santé bi fii ci Sénégal. Mën nañ xam lan ngeen tënk ci xët bi, ndax nguur gi dégg na leen tamit? Parce que peut-être coïncidence la, conseil des ministres mercredi bi, gis nañ ni la plupart de vos préoccupations ont été prises en charge.
Abdoulaye, ñoo ngi lay sant bu baax ci jokkoo bi. Di nuyu ñi nga toogal ci plateau bi, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu Sénégal gi yëpp. Di sant bu baax ci jokkoo bi ñu jokkoo ak yow ci buum gi. Li ñu naan picc nga ci kaw, mais xel maa ngi ci suuf. Doomi réew mi ñu ne bitim réew ak ci biir réew mi, bi tiis wi nga xam ne dal na ci Sénégal te tiifoo ci weer yi yépp, nga xam ne benn bu ñëw rek beneen beneen tegu ci, moo ñu laal laal ñëpp. Ñu def am lël, waxtaan, sottante xel, bind bataaxal. Loolu la ñuy tuddi tribune. Du ay docteur rek nag, ndax médecine, xam nga, du mbirum docteur kese. Mbirum administration la, mbirum technique la, mbirum économie la, mbirum finance la, mbirum sociologie la. Donc 30 ci ay boroomi xam-xam, ay professeur d'université, ay docteur, ay financier, ay ingénieur génie civil spécialisé en sécurité incendie, ñoo bind bataaxal boobu. Te bataaxal bi doo bi ñu énuméré fee yi nga xam ne am na ba noppi, liñ ci teg mooy def ay proposition ci ni ñu war a doxalee médecine bi, hôpital yi, organisation administrative yi, organisation ak leadership qualité bi nga xam ne war nañ ko dugal ci référentiel yi nga xam ne mooy doxal système bi, ci sécurité bi, ci gestion des risques. Yooyu yépp nga xam ne ay xeeti wax léegi yi nga xam ne bind nañ ko ci it, di ñaan ñun doomi réew mi ñu ne fii ak ñu ne Sénégal, ñu def li ñuy tuddee ay assises de la santé ngir mën a dajaloo, toog waxtaan, ndax émotion baax na, spectacle baax na, waaye bu fekkee wutuñu ay solution systémique, structurelle yi nga xam ne buñ ko defee ba lii nga xam ne dootul gaaw a ñëwati, wala boog dinañ fagaru ba nga xam ne buy ñëw xaj na du méttee nii mu méttee, ndax xaj na jàll na rek, ñuy daal di jàll ci leneen dem. Nañu xam ne mën naa ñëwaat, te buy ñëwaat mën naa gën a métti. Moo tax faw ñu xoolaat doxalin wi ak defalin wi, te y a de quoi. Boo xoolee quand même Sénégal ci at yi ñu weesu, def nañ ay jéego au niveau des structures de santé. Covid bi mu ñëwee, xamal nañu ne souveraineté sanitaire moom daa am solo. Am na ñeent ci ay hôpitaux yi nga xam ne defar nañ ko, mooy yu dëppook jamono. Maa ngi gis ne hôpital Tivaouane bi tam war nañ ko defaraat, hôpital de Dantec war nañ ko defewaat. Waaye hôpital du ay mur rek ak ay équipement. Ay aw doxalin la, aw nekkin la, aw defin la. Loolu yépp nag, ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew ak ñeneen bi ci biir réew, war nañoo dajaloo xoolaat ko, tëggaat ko. Boo gisee loolu ngay wax communiqué conseil des ministres bi, mel ni ne niñ ko bindee ci bataaxal bi dëppoo na ak ñoom nañ ko waxee. Waaye nag faw ñu doxal ko, faw it ñu koy saytu.
Alors docteur, defe naa message bi clair na. Bu dee amul laaj wala yooyu, ñu lay gërëm di la sant, docteur Khadim Ngom doon addo Bordeaux, cardiologue. Ñu koy gërëm. Booba pas de question, dafa yamook ñu def ci, xam nga, émission spéciale bee passé et on pense qu'on a été entendu.